Bi nga xam ni nit moom la war a def.
Oui.
Ndax wax boo koy génnee rek, bal la quoi, bu xasee dem rek jeex na. Te lu ñu bokk la. Yow ñii dañ fi nekk, du man li may wax. Nit mënu fi nekk nguur 12 ans. Ñii nekk fi matagul sax 2 ans. Nga bëgg a yemaleeg ñi fi nekkoon ak ñi fi nekk nii. Loolu xen la. Moo tax ñoom bi ñuy wax ci cadre bi ñu toogee plateau bi. Faram fàcc. Man damaa publier, ma ni sama gars yi, tey kii bii nii, plateau bii nii, Sonko rek lañ fay wax. Di waxtaane mbiru Sonko. Ñoom amuñu benn argument bu ñu nekkee ci plateau. Il faut ñu wax focus li jëm ci réew mi. Parce que nit ñi dañoo sonn. Nit ñi dañoo sonn. Ba pare sonn boobu noonu, nit ñi dañ leen war a génne ci guuta boobu noonu. Soxlawuñu mbiiloo mbaaloo bi comme ça ay nit. Comme ça nga ni Ousmane Sonko, Diomaye wala nangam la, solution la ñuy soxla. Opposition nag day am. Opposition ñun dama yàgg wax ni booy nit nante. Loolu mooy la ñuy wax nante. Ak leadership bi nekk ci yow.
Oui.
Bu ñu joxee nit dara, may ka temps. Même lu ngeen xëccoo xëccoo xëccoo, da ngeen doon xëccoo. Mu récupérer ko. May ka temps. May ka mu dawal 2 ans, bu 2 ans ferme jotee, yow nga génn. Waaye ñi dañuy ba xet ñu génn. Kon loolu xen la. Léegi nag mu ñu taxaw wax wax kilifa day wax waxu kilifa. Day defar. Ndax dëkk bi, société bi dafa laaj defaraat. Ba indiscipliné bi fi nekk, bu ko mag ñi jëkkee rek, xale yi bu ñu ñëwee dañuy jaar si yoon woowu. Te loolu arrangé wul Sénégal. Sénégal dafa am lu nga xam ne dañ ko fi bàyyi. Am rassemblement bu nga xam ne dañ ko soxla. Moo tax képp ku si wax, na nga xam li ngay wax. Ndax bu ëllëgee buñ la wooyee fee, nga taxaw nga jël sa responsabilité. Man Doudou Wade laa jëkke.
Oui.
Parce que boo waxee li nga war a wax ba pare, kilifa nga.
Waaw.
Mag nga, da ngay chercher police. Loolu boo ko waxee, xam nga ni gars yi dañ la woo, parce que li fi nekkoon nekkatu fi. Li fi nekkoon, gars yi li ñuy jaawale mooy li fi nekkoon nekkatu fi, parce que li fi nekkoon mooy nga jàpp ay nit di wax, après du mujj fenn, wala ay masla, wala kii jàpp la. Kii nag dafa ñëw, Ousmane Sonko dafa nekk si réew mi. Population bi instant yi Ousmane, problème bi gars yi dañu yaakaar, ñoom dañu yaakaar ni problème bi Ousmane Sonko la. Fekk problème bi nekkul Ousmane Sonko. Problème bi population bi la. Population bi ñoo ni kii moo ñu doy, kii la ñuy jàppale fu mu dem si àdduna bi. Si barke dem def na sorti génn foofu Sénégal, ñëpp ànd ak moom. Populaire boobu noonu yàlla moo ko def, dafa am temps fort, si temps fort am la nekk. Temps fort da nga koy bàyyi ba mu jeex. Ñoom nag dañ ko bëgg a jeexal te du jeex. Pape Ngagne Ndiaye def yi fu grandeur, moom tamit wax na li mu wax, moom tamit complice la comme gars yi li ñu ko wooye, mu dem wuy ji. Dem na wuy ji au moins. Ñu bàyyi ko, ñu wax ko, après ñu libéré ko mu dem ñibbi, parce que loolu mooy li nga xam ne mooy yanu maanaam li tax ñu bàyyi ko. Ñoom xam nañ ko, li taxoon ñu jàpp ko ñoom xam nañ ko. Kon nag Doudou Wade moom mi nga xam ne nag dafa ñëwoon si plateau bi ak père Moustapha Diakhaté, genre yooyu mag ñooñu dañuy dimbali ak façon boobu noonu ñu orienté jeunesse bi ak nit ñi, parce que temps wu jeunesse bi la, dañ leen orienté si xam-xam, orienté leen si économie réew mi, orienté leen si société bi ni mu war a mel ëllëg. Loolu noonu la ñu war a jaar. Waaye nag bu ñu defee divergence yi nii en tant que politicien, li ñu fi bàyyi woon moo yées, ndax instant yi dëkk bi, environnement bi ni mu bindoo, gisoo pour dem dikk bi rek temps la, di nga def 2 heures de temps si yoon. Loolu noonu moo jaral laaj économie réew mi si wàllu pêche bi. Gars yi war nañ organiser wu pour lépp lu nga xam ne dafa war a jaar si yoon, ñu jaarale ko si yoon. Loolu moo jare wax agriculture bi, nga xool mbay mi nu muy doxee, ñu secteur boobu noonu nga joxe sa xalaat. Léegi nag bu ñu demee ba période campagne ak yooyu, l'opposition dafa war a génn opposé wu. Moom fekk am na bilan, waaye amagoo bilan bu nga xam ne da yow da ngay topp nit ñi di xas benn nit président, yow bàyyi nga président Ousmane Sonko la ñuy téye suba ba ngoon di wax, parce que Ousmane Sonko li mu yore woon lañu nangu tëj bunt yi. Tey Oumar Sow dafa publier benn wax, léegi la ko publier sànq yàggul. Oumar Sow mi nekkoon si APR. Dégg nga li mu wax si texam bi? Nee na moom xamul woon ni Sénégal moom ñu mu nekkal nii la ñu mel quoi, parce que nit ñi boo nekkee si environnement boobu dinaan la yow la, yow la, yow la, yow la, yow la, nga yaakaar ne àdduna bi yaa ko moom, yaa téye lépp, fekk yàlla dafa organiser àddunaam. Lépp lu mu la jox dañ ko saytu ba xam jaarale nga si yoon. Te nit ñi bu ñu nee yow la, yow la, tiital. Yow doxalal Sénégal la la jox, doxalal Sénégal, nga ubbeeku, nga am xol grandeur, encaissé def nga, boo encaissé rek di nga mën a defar quoi.
Ok, mais Doudou Wade foofu, allez-y. Ouais, mais foofu noonu tamit ba tey Doudou Wade moom bañul dem wuy ji, dafa jotul convocation, te buñ la woowee.
Fekk yow teguñu convocation sa loxo, am nga droit nga bañ a dem wuy ji.
Xam nga Pape Ngagne Ndiaye daf ni moom bi ñu ko joxee convocation, Dañ ko woo.
Dañ ko woo.
Moom li mu wax laa wax. Neen dañ ko jox convocation, dañ ko wax dañ lay indil convocation. Mu ni baax na, mun ko bu heure boo ma bëggee, jarul sax nga may kii. Ma yëkkati heure boo bëggee dinaa ñëw. Waaye nag boo ma mayee après julli ji ma ñëw. Xam nga Pape Ngagne Ndiaye ah dafa am grandeur. Dafa xam. Bopp bi macha Allah xam na. Léegi nag effort yooyu mu def, yow woo na la. Bul xaar convocation. Demal nga taxaw nga wax, nga jël say responsabilité. Comme ni nga jëlee woon sa responsabilité dem si télé bi, noonu ngay jëlee sa responsabilité dem wuy ji. Am loolu mooy grandeur. Nga xam li ngay wax, boo demee ëllëg nga xam la ngay wax, la nga waxoon nga jaar si. Ndax nit, dama ne la keroog wax naa la ko fii, nit lu muy def na sóoraale Yàlla suñu bis bu ko deful perte. Temps bi dafa gàtt. Gis nga ñun ñi ñëpp, te société bi loolu la soxla. Instant société bi dafa soxla nit ñi xamal leen lii àdduna. Temps bi dafa gàtt parce que dañ naan la yow la, yow la, te bis bi ngay wàcc liggéey, bis boobu noonu bu Yàlla tere Yàlla na yéex, waaye bis boobu buy ñëw day gaaw. Bu gaawee léegi nag nit ñi amatuñ sax nit ñu mel nii moom la ñu am. Amuñ suñu temps di la ñaanal yenn ñaanal yi sax, loolu liggéeyu doo ko fekk. Te Yàlla nee na bis bu nga xam ni bis ngi ñëw, lépp loo def da nga ko def compte rendu. Kon nag loolu jar na bàyyi xel. Mag da ngay nekk si mag kilifa day mat kilifa. Moo tax man la xale yi léegi seen mental ñoo tane mag ñi. Seen seex waxoon na ko si jamono. Nee na dana jamono ji ngi ñëw, xale yi ñooy jubbanti mag ñi. Te loolu moom.
Jaara, boo amee loo koy laaj balaa ñu dem si Youssou. Oui.
Alassane Sall, sortie bi nga xamante ne nii def na ko si. Ndax wax na ni nit ñi ñoo ngi yàqante naan Doudou Wade na wuy ji, na wuy ji, waaye Doudou Wade la ñu gis tey si li mu wax, mais avant Doudou Wade am na ñu wax lu gën a garaaw li Doudou Wade wax te kenn woowu leen, comme par exemple Ousmane Sonko ay si moom si toolee moom si jamono.
Waaw, xam nga sa jamono ak léegi bokkuñu. Ba pare Thierno Alassane Sall moo ñoom dañuy ñëw pour opposer. Bu ñuy opposer ñoom vent la. Bu ñëwoon opposé nii ànd ak gars yi, bu Ousmane Sonko ñëwoon si opposition bi, ñu àndaat si opposition bi, fekkaan ñu jëluñu leen si kii. Ñooñu seen intérêt personnel moo leen tax a jóg. Lenn taxu leen jóg Sénégal, ndax nit ñaa ngi seef si leen xoolal, da ngay gis koo bañ tey, suba nga ànd ak moom. Loolu politique boobu noonu daf fi jeex.
Mais li Doudou Wade wax nii, Sonko wax na lu similaire te gars yi mosuñu koo kaas par exemple.
Parce que li tax kaasuñu ko, ñoom la ñoo fi nekkoon, ñoom la. Réew mi dafa dañ ciy teg benn genre organisation bu nga xam ne li fi nekkoon nekkatu fi. Dañ koy dressé, teg ñi nit personne par personne, ñu teg si li nga xam ne mooy yaru. Dëkk bi dafa bare reewande ak ñàkk kilifteef. Xam nga dafa bare si réew mi, te loolu danaa si xuus ba mu gën a sore, parce que réew mi nii faaw li ma la wax nii am man ñu am mental ñu nga xam ne dañuy jóge waa ji Ousmane Sonko bàyyi wuñ ko noonu. Parce que léegi nii boo xoolee profil am sax mi ngi changé. Démb da nga langage am na tëte bi mu am ni nañu jël coupe bi wurale ko opposition bi. Kon opposition bi xam nañu li leen war ak ñoom. Le combat nag boo si duggee da ngay combat, bu jeexee nga jeex na. Combat noonu ñu teg ko injustice, moom waxul ba léegi, xam nga dafa du joxe rek adresse. Léegi peuple bi ni ko yow la ñu bëgg si li nga wax nii yaadu doy, yow la ñu àndal. Moom amul problème mu xam nga nit ñi dañu am problème Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu génnoon Pastef sax nii laa la wax de, Ousmane Sonko la gars yi topp. Gars yi topp ñu tur bi nii de, turu Pastef nii de, Ousmane Sonko la ñuy topp. Parce que Ousmane Sonko moo def moo yee nit ñi. Te Ousmane Sonko li mu doon def bu dul woon dëgg, xam nga du lu dul dëgg du yàgg. Coupe d'Afrique bi passé, injustice bi ñu teg Maroc, boo ko xoolee ak bu Sénégal bi benn la, parce que injustice la ñu teg foofu noonu. Coupe bi pour mu ñëw Sénégal faaw Aliou si kii Pape Thiaw teg lu nga xam ne alxatir ba nga xam ne coupe bi day ñëw. Loolu la teg, te loolu noonu moo répété su nguur gi ñu nangu nii. Loolu moo répété parce que Coupe d'Afrique bi ñu jël Maroc. Kon nag loolu dëkk bi nañ ko teg si yoon te wax dëgg. Ku fi nekkul si dëgg ñun la yow nekkoo si dëgg. Dëkk bi li fi nekkoon nekkatu fi. Nañ nit ñi am yar, mag ñi am yar, ci xelal mag ñi xale yi. Waaye mag ñu yées xale yi loolu baaxul.
Ok, alors ba tey ñu continuer. Youssou, gis nga lu jëm ci dossier bi nga xam ne si ni maanaam mooy kile di Doudou Wade ak Pape Ngagne. Gis nañu Pape Ngagne wuy ji na ni ki démb, mais Doudou Wade itam.